Ñoo ci nettali 200 bi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa wax Sëriñ Mirina Sill radiyallaahu taala anhu Masamba Masamba, noonu la ko daa wax. Dañu ko: "Masamba, bu ngeen di tàggoo bay ñaanalante, lu ngeen di jàng?" Mu ni ko: "Dañuy tari Faatiha teg ca dara." Sëriñ dañ ni ko: "Sama ñaari taalibe yu tàggoo amul lu gën ci ñoom sama tur wii." Mu ni ko: "Wumu ci?" Sëriñ bi ni ko: "Wi neex waa kaw, neex waa suuf, muy Xaadimu Rasuul." Turi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lahoo bari na lool, waaye ni mu waxe fii daa mel ni kon Xaadimu Rasuul la jiital. Sëriñ Suhaybu itam radiyallahu taala anhu gis naa mu bind ci téeréem bi ñuy wax Bughyatul Muridin ni Xaadimu Rasuul bàmmeel bu ñu ko bind ca kaw deesul laaj borom bàmmeel ba. Sëriñ Saalihu itam radiyallahu taala anhu daana wax ni tudd turu sëriñ bi waree su koo def ci lu dul suuf su yëngatu, te bu doon yëngu bu ñu ko tuddee mu dalaat. Bu tur woowu jàllee, yaakaar naa ni Ahmadu moo ciy topp. Ahmadu nag la gën a bari lu muy tudde bopp, la gën a bari lu muy tudd ci ay mbindam, ak Muhammadu ak Sëriñ Tuuba. Am na ñu ni borom Tuuba moo ëpp daraja Sëriñ Tuuba, ak Xaadim kepp ak Xaadim ak Daam. Mel na ni Daam mooy ko tabe, ak Sëriñ ak Cheikh ak Seexuna ak Mbàkke. Fi mu ne Sëriñ Mbàkke Madina radiallahu taala noonu lañu ko daan wax. Mel na ni Xaadim nag manees na cee teg mboolem ñaari turi, 200 turi yonente bi yépp sallallahu taala alayhi wa sallama, lu mel ni ki Xaadimu Nuur, Xaadimul Bashir, Xaadimul Muhaymin, Xaadimul Mustafa, muy wéy. Mel na ni tur yooyu yi Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu tudde na leen ay doom, wala alam.